Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Diassigui TV. Tey nag ñu ngi fii ci Bayax, nekk ci wàccaayu Tabaski. Te ku ne Tabaski nag xam ne dañuy dugg ci marché bi, waxtaane li fi xew, tailleur yeeg, menuisier yeeg, watkat yeeg, ñëpp ñuy def tatouage, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum Tabaski, loo xam ne ci Tabaski la jëm, dinañ dem seeti la, waxtaane yow, ànd ak sama caméraman bu ñaawul bii di Guèye Production. Ñu war a dem nag dugg ci biir. Tey nag ñu nekk fii ci dëkk bu mag bi muy Bayax, sama dëkk, sama aliya ngeen ma fekk si sama gars yi, ñu dem. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Tur bi?
Magay Ba.
Magay Ba. Magay Ba nag ñu nekk ci wàccaayu Tabaski. Waa Diassigui TV ñëwoon tey ci garage bi, doon laaj chauffeur yeeg coxeur yi ba xam Tabaski bi ñu ngi koy yëg, passé dañ ko yokk ak essence beeg gasoil, ba xam yokku nañ ko.
Waaw, non, actuellement nii moom fii moom amuñu habitude boobu quoi. Yokk paas moom zone bi amuñu habitude boobu, lu dul ay yenn heures yi quoi. Bu dee ay 23 heures jàpp mini heure moom nga xam ni course rek ngay génnee quoi. Loolu moo tax heure boobu moom tarif bi day yokk quoi. Mais bu dee heure bi ba 22 heures jàpp 23 heures, heure bi moom kii duñ ko yokk. Paas yi moom duñ ko yokk quoi, dañ koy bàyyi noonu parce que réew mi toll na foo xam ne moom ñëpp koy yëgandoo, waaw.
Ñëpp ko yëgandoo. Tabaski daaw ak bu ren, ban ngeen ci gën a yëg?
Waaw, bu daaw bi neex na, mais tamit bu ren bi moom moo dàq moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ren bi moom moo dàq parce que ñu koy commencé ndànk, nit ñaa ngi génn par benn, nit ñaa ngi wayaasi, gaa yaa ngi liggéey moom, ñu ngi koy yëg moom, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Gaa yaa ngi liggéey. Tey garage bi, boo génnee ci garage bi, munoo client yi fa nekk bu mënuñoo yebee ci biti, mënuñoo yëgee ci biti, ñu naan chauffeur yi la, ñi ne naan coxeur yi la. Loolu dafa am lu muy gàllankoor ci garage bi wala?
Waaw, actuellement wax nañ dëgg, loolu coxeur yi la, chef de garage moo tëral règlement boobu parce que dañoo nekkoon ci garage bu njëkk bële, après ñu jëlee ñu foofu, tabaxal ñu garage, indi ñu fii. Fii mooy gare routière bi. Léegi gars yi bu leen bàyyee ñu yeb rek, kon fii garage bi kon daanaka njariñam dootul bari, day suux. Looloo tax nag ñu teg fa ay éléments pour ku fa yab ñu jël seen numéro yóbbu la Morodas. Mais buñ teggi woon seen tànk rek, kon garage bi daanaka mën nañ ni du dox. Waaw, loolu comme que dañoo amuñu garage, ñu tabaxal ñu garage, kon bu ñu amee garage ñoo waroon bàyyi foofu ñëw ci garage bi. Fee tamit baaxuloon parce que tamit bëri noonu na ay soog, yenn saa yi ngay jékki-jékki rek gis benn soog, fekk ne ñàkk garage moo ko amoon. Loolu Yàlla dimbali nañ ban amee garage ba léegi na, wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy mucc bu baax a baax. Waaw, soog ya fa daan am amutu ci. Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla ñu ngi fiy yëg suñu bopp bu baax a baax, waaw.
Ci mucc, garage bi am na sécurité wala?
Waaw, garage, waaw, instant bi nag moom sécurité moom war nañ ko am moom. Est-ce que garage instant moom amagul sécurité moom? Waaw, parce que benn pas moo fi nekk yenn saa yi, xaw ma ñaari pas. Waaw, wax dëgg Yàlla soxla nañ waa chef de garage jàppale ñu am sécurité bu doy. Waaw, parce que garage bu toll nii moom, garage boo xam ne plus de ay centaine de personnes ñoo fi ñëw chaque jour, garage boobu jaadu na mu am sécurité quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla soxla nañ ko lool nag moom.
Soxla ngeen sécurité. Est-ce que jàppoo ni tamit garage bi yéen da ngeen a war a organiser wu? Parce que des fois nga ñëw fii di werante, ñu naan la oto bi moo yeb 50, oto bi moo yeb 50. Non, non, boo demee ci garage bi moo yeb 50, garage bi moo yeb 50. Ci diggante ñaari mbaar yi day am ay werante yu ci am des fois. Est-ce que jàppoon da ngeen war a organiser wu?
Waaw, organiser wu nan. Loolu bu njëkk la woon, mais léegi am nan tableau. Boo xoolee bu baax garage fi ne, boo dee Kayaar nga jëm, am na tableau. Boo liiree, bu dee jàng, boo gisee di nga gis Kayaar. Bu dee Tëngéej tamit noonu, bu dee 50 noonu. Loolu début bi la woon quoi. Comme début bi amuloon tableau, xam nga boo ñëwee doo xam fan ngay yéege. Comme que léegi am na tableau, heure boo ñëwee rek boo nee comme exemple Kayaar laa jëm, tableau baa ngi ne, wala Tëngéej laa jëm, wala Noto laa jëm, yooyu yëpp léegi bind nañ ko. Am na ay tableau léegi. Loolu moom léegi yaakaar naa ni xel dal na ci bu baax a baax, jàngoro jooj moom faj nañu ko.
Waaw, lañ gëm, ñu ngi lay jaajëfal Magay.
Waaw, ok, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Bëggee sama gaay bu baax, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, tur bi?
Man Ousmane Mbengue laa tudd, mais ñu gën ko xam ci As Mbengue.
As, ñu ngi lay ziar bu wér. Waa tey nag waa Diassigui TV ñoo leen seet si woon, nekk ci wàccaayu Tabaski bi. Ko wax Tabaski nag wax dem ak dikk, ba xam dem ak dikk bi yomb na fi wala yomb fi, transport dañ ko yokk wala yokkuñu ko.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar, di la xamal ne fii moom client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais paas yi tamit fa mu nekkoon la nekk, yokkuñu ko, wàññiwuñ ko. Donc en général fii moom li ñuy yokk paas bariwul quoi, waaw.
Paas bëri.
Waaw.
Tabaski bi yéen a ngi ci yëg seen bopp, bu daaw bi ak bu ren bi, ban ngeen ci gën a yëg?
Waaw, bii commencé nañ ci yëg seen bopp parce que daanaka benn la rek. Daaw nii la demee woon, ren nii la demewaat. Ñu ñaan Yàlla fekk ko beneen rek, waaw.
Garage bi amu leen ci benn problème?
Garage ah du ñàkk nag, mais man li ma ci xam bëriwul lool man, parce que man chauffeur laa, dama nekk fii rek di jàppale paa yi noonu, mais chauffeur laa quoi.
Chauffeur. Léegi yeneen clients yi xam ne ñu ngi yéegee boo rombee garage bi, Toog di ko kaas naan lan moo tax oto yi duñ nangoo jëlee fii, yooyu noonu, détails yu sew yooyu noonu. Yéen loolu la, yow loolu lan nga ci, ban leeral nga ci indil?
Waaw, bi leeral bi ma la ci bëgg a indil mooy client yooyu noonu, ñoom fii la ñu war a duggee si ci garage bi, parce que garage bi moom maanaam li la kii wax léegi mooy développé dëkk bi. Xam nga baax li ma la wax, client yooyu nag maanaam dañu réglementaire, parce que garage dafa am nu muy doxee. Maanaam boo duggewul garage, maanaam sécurisé wu la ci dara, parce que oto bu yor boo ci duggoon, bu sa bagage réeree ak xamoo foo koy seete. Fekkee da nga dugg ci garage bi nag, mën na la wax oto bi nga yéegoon, woo ko téléphone, jox la sa bagage. Mais ba duggul garage amoo garantie. Loolu tax ñu def garage. Bu fekkee ne da nga dem fële, oto bu la jël moom dañuy yóbbu numéro morodage, mu fay 3000 bu ñëwee. Loolu waral oto bi du la nangoo jël ba keroog muy génn. Loolu waral ja client yi di am jafe-jafe ci biir dëkk bi, benn oto du leen nangoo jël. Moo lancé waat message client yi foofu, xam leen ni maanaam koo xam ne bëgg nga dem wala bëgg nga dem ci lu leer, da nga ñëw dugg biir garage, parce que bu sa dara réeree ñu nga mën a ñëw garage, ñu xam la oto bi nga yéegoon, mën a woo chauffeur bi, wax ak moom, moo ni la sa bagage. Def nañ ko maintes reprises, waaw.
D'accord, léegi en tant que yow chauffeur, loolu amul dara lum la ci gàllankoor?
Ci?
Comme oto bi dañuy bañ mu yebee fële.
Fële, ah kay, parce que oto yi bu ñu jëlee fële client yi, affaire bi du dox fii.
Garage bi sori na de, am na mag ñoo xam ne mënuñoo jugee seen fële ba dox ba fi.
Waaw, mag ñooñu ñoom bu ñu defee loolu dañuy dem ci coxeur bi nga xam ne moom monté. Coxeur bi monté, buñ ko ñaanee moom mën a arrêté oto dugal leen si, parce que ñooñu moom troisième âge bi, maanaam fu ñu dekk dañ leen dañuy fu ñu dem dañu am priorité. Bu dee xale bu del mel ni yow nag moom da nga war a ñëw garage jël ko sa oto nga dem.
Ñu lay jaajëf.
Waaw, merci beaucoup.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam.
Tur bi?
Mamran.
Mamran, tey nag waa Diassigui TV ñoo leen seet si woon, jóge ba Pout ñëw fi, jóge ba Sébi ñëw fii di wax nekk ci wàccaayu tabaski bi, di leen laaj yéen ñi nekk ci garage bi ba xam yéen a ngi koy yëg ci tabaski bi wala tabaski daaw moo dàq bu ren bi, page dañ koy yokk wala yokkuñu ko.
Waaw, d'accord, ñu ngi leen di marché bu baax aussi ci tàngaay bi ngeen dox ñëw du ñu defal lii, parce que lii soxla nañ ko bu yàgg. Peut-être nag xañ na suñu borom tey la joxoon ni nañ ko am. Waaw, mais waajaay tabaski la moom mënul neex si ñëpp. Xañ na peut-être am na si yeneen côté yu muy neex, mais ñun gisaguñ si suñu bopp, parce que boo xoolee gaz bi, oto yëpp a ngi nii taxaw. Waaw, gisaguñ lu ñu yëpp, mais paas nag moom duñ ko yokk, moom fa mu nekkoon fa lay nekk. Waaw, paas moom dëgg Yàlla ñun duñ ko yokk, parce que si garage lañ nekk te garage bi loi moo fiy dox. Mais liggéey moom mënul dox moom à 100 % si ñëpp, mais ñun moom gisaguñ suñu bopp ndax client bëregul, parce que heure war nañu fekk doo fekk ay oto wala sax nga fekk client taxaw. Mais gisaguñ suñu bopp daal, mais xañ na Yàlla def na dina neex, parce que des na 2 jours wala 3 jours. Waaw, mën na gën a neex daal, mais neexagul.
Kon bu daaw bi moo daax.
Bu daaw bi moo daaxagul, moo daaxagul, mais instant bu ren moom gisaguñ suñu bopp. Waaw, xanaa nag après peut-être yéen après ngeen jàpp si génn ci benn weccet jox ñu ndax mën a tane, mais bu ren bi moom gisaguñ suñu bopp moom, parce que xar yi seer na aussi te xaalis amagul. Waaw, gis ngeen ni ñu ngi dajale te matalagul.
Léegi xari seer na fi nga waxee noonu, xari seer na, yéen chauffeur yi est-ce que doo leen yeb borom xar di ko laaj lu seer? Parce que barki dem maa ngi ci bokk ak kenn oto mu naan liñ ko laaj dafa bari, 10 000 la doon fay, mais léegi 15 000 lañ koy laaj.
Ci transport xar bi ah. Waaw, day fekk fa mu jógee sori. Te léegi exemple, yow mën nga yor sa xar, yow mën nga yor sa xar yéeg sama oto, léegi nga jógee Tëngéej ma war laa andi Bayax, ma laaj la ci xar bi 1000 francs, nga bañ fay ko 100 tam Yàlla tere. Mais bu xar bi deewoon ci yoon bi, bu ñëwee fi sa xel li muy jëkk jàpp mooy danga may fay. Te léegi boo jëndee xarum 100 000, léegi nga fay ko paas 100, nga ñëw fii xar mi dee, man rayu ma kon, parce que si oto bi nga toog, man si oto bi laa toog, xar mi nekk ci oto bi, mais Yàlla def dee na, ku ko rey kon suñ borom. Mais boo ñëwee sa xel li muy jëkk jot mooy danga may fay. Te léegi 100 nga ma fayal xar mi. Léegi su ma la si bëggee fay paasu 100, ma fayal la si xarum 80 000 wala 100 000, loo xam nga loolu du logique. Loolu moo tax benn instant mais ñeneen ñi seer, mais ku fay 15 000 fa nga jógee dafa sori. Mais boo jógee Tëngéej moom doo fay 15 000, boo fayul 100 di nga fay 1000 francs. Mais bu dee suñu ñun fii ñun 100 ngay fayee ko xar. Waaw, mais loolu moo tax ñeneen ñi di ko ragal ba ñeneen ñi koy yeb ñuy laaj lu bari, loolu rek la.
Fi nga waxee noonu ci Tëngéej, Tëngéej boo fa guddee booy ñibbisi da ngay am problème oto. Da ngeen yéen chauffeur da ngeen def leen neex, yokk paas ba foo leen ko sentir rek yemale ko foofu.
Waaw, cadre chauffeur moom ñëpp chauffeur la, képp ku yor oto rek chauffeur nga, mooy kuy dawal car rek, kuy dawal clando, kuy dawal taxi ci yem. Mais guddi moom guddi la, parce que guddi képp ku koy liggéey risque nga koy liggéeyee. Mais bu dee ñun côté bii nii, ñun ñëpp ñoo bokk côté bu ñuy ñibbi, côté ñaari ñu ñibbi. Mais bu ñu xëyee côté ñaari ñu jógee jaww ni dem Tëngéej. Mais bu guddi jotee ñi nga xam ne ñoo dëkk Tëngéej ñu si bari chauffeur yi dëkk côté boobu ñoom ñooy bonus. Léegi bu ñu xoolee ne oto yi instant bi ñu bari ñibbi nañ, waa ñaar ñibbi nañ, ñoom ñoo fi des.
Loolu moo tax ñuy taxi client yi, te paas guddi moom mënta bokk ak paasu bëccëg, parce que bu dee bëccëg tey bu la noree taxi nga xool ba leneen, mais bu dee guddi da ngay xam ne moo fi sës. Saa bu fekkee da ngay leen muy sa poste, da nga naan naa ko fay ta dem, parce que ñun chauffeur yi ëllëg mën nañoo am problème boobu noonu, problème oto de, parce que tout le temps lu nekk dañuy nekk chauffeur. Saa da ngay nekk chauffeur, nekk client, te boobaa da nga koy fay nga demee, parce que da ngay xam ne yow nii nga daan def client yi. Waaw, loolu rek, mais bu dul loolu moom du ñëpp a koy def it. Am ñoo xam te ne buñ taxawoon tey duñ yokk paas, même man ngeen see xas deful nekk, mais duñ yokk paas. Paas normal la ñuy fay dem seen yoon, waaw.
Nga waxee noonu ci clients yi, am na clients yoo xam ne dañuy yéegee boo génnee garage bi, des fois ñu am problème oto, ne lan moo tax ñu tere leen fi di fi yéegee. Loolu day am lu muy gàllankoor ci yéen wala dafa am leneen lu mu leen di jural ci garage bi?
Waaw, comme client yi di génne garage bi di jël oto, loolu si coxeur yi la, mais du chauffeur yi, parce que chauffeur du ñëppay taxaw di rang. Bu ñuy ñëwee taxaw rang, ñii dañuy génne yooru, mais ki nga xamante ne day yooru, bu génnee gis ab client bu ko arrêté, da koy jël. Mais chauffeur coxeur bi nga xamante ne mooy taxaw ci ginnaaw garage bi, moom moo war a am muy réagir ba chauffeur boobu du jël client ba. Su ëllëgee kon client boobu noonu dina xam bu ñëwee garage la ñu war a yebee, dina ñëw garage. Mais su fekkente client bi ñëw na fii tey, fekk oto bi taxaw, rang bi yeex, mu génn garage bi am oto, bu subaa bu yaakamtee fa lay demaat, te teewul coxeur bu ngi koy gis. Léegi nag loolu si coxeur la, mais chauffeur bu yooru moom, client bu ko arrêté day taxaw jël ko, mais ki taxaw si garage bindu day xaar coxeur bi ni ko kaay nga yeb. Waaw, mais loolu moom ci côté coxeur la, mais du chauffeur, parce que kii dem, yow tey boo doon dem nii gis oto bu la bu gën a yaakam bu gën a gaaw fii nga jógee, da nga naan voilà naa dem chauffeur location, comme noonu la rek. Loolu moom si coxeur la, mais du chauffeur yi moom. Loolu moo tax liggéey bi du mën a dox. Waaw, mais su fekkee doon client bi dañuy ñëw fii, su boobaa oto yi taxawaay bi mën naan sax lu fekk ay oto yu bari.
Yow jàppoo ni ñu yebee foofu noonu ñu leen di joxe comme mandat bi ñuy joxe fii gënut wala?
Comme ñu yebee foofu joxe mandat, non, parce que benn dëkk mënoo am ñaari garage. Suñu bokk ñun bokk suñu dëkk mënoo am ñaari garage, parce que bu fekkente ñi dañuy taxawal di yëpp du joxe mandat, ñi taxaw fi di xaar, kon ñi taxaw fi di xaar ñoom ñoo gën a nekk si dëkk, mais kañ la ñuy yeb? Parce que ku nar ku jege fële si biir dëkk bi léegi wa jëm si garage bi daje oto bu la yóbbu, da nga ciy yëg dem. Kon ñii taxaw fi xaar fi la ñuy fanaan. Loolu xam nga ne arrangé wu ñoom ñuy ñëw si garage, ñu ñëpp taxaw si garage bi yëpp moo ñu arrangé.
Mais yéen moo leen arrangé, mais arrangé wul client yi, te garage bi dafa sori.
Waaw, léegi ñiy liggéey garage ñoom bu comme que ñoom xooloo ñu noonu dafa sori wala soriwul, ñun xam lu ñu am, dañuy diri rek andi ñu si garage bi, ñu leen xaar leen fii client yi, ñu xaar fi client yi. Suñu ni boon beneen garage tey dañuy yebe foofu, dañuy dem yëpp, ndax fu ñuy yebe rek la ñu soxla, voilà.
Waaw, suñu mbokk internet yi ñu suivre ci Diassigui TV, tey lii la leen indiloon seen wàccaayu tabaski. Di leen wax ni bu leen fàtte abonné, partager, di leen wax ni topp leen di suivre suñu programme fii ci Diassigui TV. Di leen jox dig daje ba beneen yoon.